Ñi wala député yi nga xamante ni ñoom la ñoo war a fal, war nañu am intelligence, war nañu yeewu tuuti ci ni dafa am législature bu ñu war a toogee. Donc dafa am ay député yu ñu remplacer. Comme ni ma ko waxee ci édito bi. Néew na luy dugg ci benn législature, kenn ñaanu ko Yàlla, mais yenn saa yi ñu tàggale benn député bu nekk ci biir fonction am. Maanaam li nga ciy comprendre mooy yàggul ak pal la, dafa am koo fa remplacer te dafay am keneen ku la fa remplacer. Pour ñu tànn la nga nekk député, da ngay bàyyi sa kàddu ci askan wi. Kàddu googu ngay bàyyi dafa am poids, kàddu gi ngay bàyyi dafa am limite aussi. Ñaar la boole, am na poids, am na limite. Poids bi mooy nga fexe ba li nga diggee comme teewale ko askan wi Assemblée nationale. Boo demee ci Assemblée nationale, nga teewale ko fa comme ni nga ko diggee woon, selon sa capacité fi mu toll, ba askan wi yëg ni ñoom rëccu wuñu li ñu fale woon député bi. Mais fi mu amee limite mooy aussi ci promesse yi. Bari na nit ñu naan fal leen ñu, bu ñu demee Assemblée nationale daañu def lii, daañu def lii, te ñoom wóor na leen ni compétence su député eggul foofu ci promesse. Donc ñaar yooyu di limite bi ak poids bi dafa mat a bàyyi xel ngir bépp kàddu promesse boo def, député bu la jiitu defoon na ko, bépp limite boo am, député amoon na ko Assemblée nationale te teewul mu ko doon xëy na jéem a camoufler. Khalifa, amoon na ay temps ci yenn ci ay localité, bu fa nit nekkee député, pratiquement dafay mel ni président, dafay am benn privilège, am benn pouvoir ci kanamu askan moom dëkkal ci boobu la localité, da ngay xam ni kilifa la. Mais tey foog ñu xam ne mythe boobu dafa wàññeeku. Député bi ak baykat bi ñoo yem kiif kiif ci même considération bi ko Sénégalais bi jox. Député bi bu la tooñee, yow simple civil bi, am nga sañ-sañu dem porter ko plainte, am nga sañ-sañu topp ko ci yoon. Amatul pouvoir di la persécuter wala mu lay intimider wala mu lay noggatu wala mu lay jéem a nappaaje ba egg ci di def lu ko neex. Yëf yi dafa changer, dafa am rupture. De ce fait que député yi nga xam ni ñoo war a dem Assemblée nationale war nañu jiital loolu lépp ci seen xel. Ni dafa am ay député yu fi nekkoon, yu fal woon comme ñoom dignement, Sénégalais yi fal leen. Mais ci biir fal gi ñuy fal député bi ci boppam, par exemple bu ñu amee 165 députés à l'Assemblée nationale, ñu xool nombre électoral bi am ci Sénégal, bu ñu séddalee député bu nekk ñaata xob nga am, maanaam ñu séddale ko ci digg bi, ñëpp séddoo ko, bu ñu waxee député bu nekk ñaata xob nga am, di nga xam ni li nga am ci 18 millions yi bariwul. Te tu es obligé nga teewal 18 millions yëpp ci Assemblée nationale. Kon nan nga fay nekkee nekk boo xam ni dafay légitime? Khalifa, nit falu na ba tàyyi, fal ga mu falu légal mais légitimul. Député yi nag, li ñuy séentu ci ñoom, ñu am ay député Assemblée nationale yoo xam ne dañuy légitime, dañu fay teewal askan wi yépp, dañuy dégg jooyu askan wi, dañuy dem fu ñu dul tàggoo di waxtaan ak askan wi te du ànd ak promesse, di dalal seen xel, di leen wax tolluwaay ak sumbiteefu gouvernement. On n'a pas besoin des députés yoo xam ni dañuy nekk député ba noppi am privilège di fa yekk suñu xaalis, am ay immunité ba noppi di dem ci askan wi di leen tappase ak ñi jiite, di leen jaxase, di wane incompétence nguur, te li ñuy wax sax du dëgg. Mais comme am nañu benn privilège nekk député, féetewuñu ak nguur, seen démarche yépp yàq la, saboté la, dem ci askan wi naan leen ñi leen jiite ñoo war a def nangam ak nangam, defuñu nangam ak nangam, dañu leen a féetale ginnaaw, dañu leen a xeeb. Am na ñoo xam ni campagne de déstabilisation boobu dong jaral na leen ñu xal seen tànk tubéy pour nekk député à l'Assemblée nationale. Askan wi nag moo war a am ful la xam ni député bii nga xam ne il est limité, man banam dafa limité, xalaatam la même chose, te mu am beneen intention boo xam ne yow xamoo ko, foog nga jël sa ay motuwaay pour bañ a dégg ay kàddoom, bañ ko valider, bañ ko jox fulla, ngir kat nga fal assemblée boo xam ne ña la fay teewal du ñu ñëw ëllëg di la jaxaseeg sa ay kilifa wala sa ay njiit, mais dañu fay ñëw pour di xool sa ay difficulté, di ko porte, di ko yóbbu Assemblée nationale. Tali bu yàqu, dëkk bu amul ndox, hôpital bu ñu war a réfectionner, dëkk bu soxla hôpital, dëkk bu soxla ambulance, yooyu yëpp di ay jàmbat yu bu ñuy eggee ci voté budget à l'Assemblée nationale, ñu jël ko becc ko ci kanamu ministre bi nga xam ne bu fekkee dugalu ko ci budget bi muy défendre tey Assemblée nationale, mais déwén daañu ko mën a waajal dugal ko ci budget bi nga xam ni moom la ministère boobu di doxee foofee Assemblée nationale. Bu ko defee, bu ñu toogaatee année bii di ñëw, fekk député bi jàmbatoon na dëkk bi war am hôpital te amul hôpital, mu waxoon ko ministre de la santé wala ministre bi nga xam moo yor lu jëm ci tabaxi hôpital, Bu ñu toogee ba déwén mu gis ni dugalaat ko ci budget bi, mun ko daaw waxoon naa la nangam. Donc tenir compte ci man li may wax ak yow en tant que député à l'Assemblée nationale, te man ma doon représentant du peuple. Loolu la ñu soxla, te loolu mooy def ci député ay qualité yoo xamante ni bii day wuyoo li ñu koy woowee à l'Assemblée nationale. Pas mu doon député boo xam ne rek yàq moo koy intéressé, jaxase askan wi moo koy intéressé, xebat gouvernement bi ak critiquer donc moo koy intéressé, mais du dëgg moo koy intéressé, du souffrance askan wi. Alors que moom jamono jooju mu ngi am privilège bi autorité yi muy critiquer di am, parce que am na salaire, am na indemnité, am na logement, am na transport, am na lépp, ñu ko koy fay ci alalu askan wi. Alors que ñi ko koy fay ci alalu askan wi, jéego bi mu sëqi pour yàqal leen la, pour jaxase leen ak askan wi ñuy jiite, defe naa ne soxlawuñu député yu mel noonu. Député yi war nañu am xel ci ni ñi ñu fi remplacé di seen mandat jeexul, ñi ñu remplacé seen mandat jeex, kenn ku mu ci doon ab député nga woon rek, yaag ñëpp a yam tey, parce que diñ la fale woon sa mandat jeex na. Bu fekkee xam nga ne 5 ans gàtt na te da ngay follee ko ci bu gaaw, war nga am fulla ju toll ni booy delloo askan bi li ñu la dénkoon, di nga am courage laajaat leen ko. Mais am na ñoo xam ne seenu député benn mandat dong lay doon, parce que non seulement parti ba ñu nekk du ñu leen investiraat, mais askan wa ñu bokk du ñu leen falaat. Parce que seenu nekk député du lu dul xëy na séentu nga am dëj pour ñu ñëw fa. Boo leen neexee am ngénte wala céet ñu ñëw fa. Au lieu ñu ñëw comme ku lay jàppale, mais yax bu rëy la ñu fay indi ak man maay député à l'Assemblée nationale, romb nit ñi ci yoon yi di leen pëndal ak seeni 4x4. Xeetu démarche yooyu moo war a jeex. Te dama ni lépp loo am ci wàllu doon ak député ak lépp loo ci ñàkk, boo ko dajalee, député yi la jiitu woon dund nañu ko, traversé nañu ko. Député amoon nañu fi privilège bu nekk, ñu leen di changer ay oto. Yenn saa yi ñu ni député yi seen mandat jeex na, dañuy nangu seen oto. Yenn saa yi ñu ni bàyyi nañu leen seen oto, bu ñu la joxee sa oto da ngay dem ak moom définitivement. Yenn saa yi ñu ni ay député falu nañu te kenn jëndalu leen oto. Député Macky Sall yii nii muy assemblée bii Diomaye.
14e législature mujj.
14e bi. Amuñu woon oto. Macky Sall daa mujj dugal ko ci ay indemnité yu kenn xamul nu mu tudd. Et alors bi mu ko neexee ci bu njëkk ba, dafa uti ay concessionnaire am yu ko neex, utal député yi jëkk yi ay oto, utal conseil yi nekk au conseil des collectivités territoriales ak yeneen institution yu mu créé yoo xam ne da leen defal ay avantages ci wàllu oto ak yeneen ci alalu askan wi sans mu consulter ak askan wi. C'est-à-dire que Macky Sall da doon jiitee Sénégal comme ni mu ko neexee sans mu consulter comme man di doon. Maa ngi gis rek démb benn vidéo bu ñu fàttaliwaat Djibo Leyti Ka muy dellu soit ci Macky Sall ak ni mu jiite woon Sénégal. Ci kàddoom mu ni Macky Sall dafa ragal ba nga xam ne dafa allergie manifestation. Loolu moo tax mu antana taxaw naan du ma nangu kenn kuy occuper mbedd yi, du ma nangu kenn kuy def nangam nangam. Xeetu démarche yooyu des ba léegi ci nit ñi, te ñu indi rupture Sénégal, nga xam ne lépp dañ koy teg ci concertation, échange, waxtaan, weccoo xalaat. Président génn def ay discours di woo nit ñi ci dal, di woo nit ñi ci jàmm, di woo nit ñi ci assurance ak dalal seen xel ni leen en tant que président bi nga xam ne bokkuma ci élection, bokkutuma sax ci parti politique. Tey man président moomu maa garanti saytu élection yi ba lépp tegu ci leeraange, lépp tegu ci yoon. Te ni ma leen ko waxee noonu laa koy defee te noonu laa ciy taxawee. Defe naa ni démarche bu am solo boobu di wane rupture boo xam ne Sénégal am na ko tey. Moo tax ñu war a am ay député rupture à l'Assemblée nationale yoo xam ni daañu xam ni seen kàddu am na poids, mais seen kàddu itam am na limite, ba du ñu wax lu ñu mënul, du ñu diggee lu ñu mënul, mais du ñu teg askan lu ñu leen antanul, te du ñu décevoir askan wi ëllëg bu ñu demee Assemblée nationale. Te ñuy tenir compte ci ni pal la goo xamante ni bii yow tey ki ngay jaay ni man député laa, kooku moo tax nga nekk député, moo la fal. Parce que nekkul loo xam ni nomination la, mais poste électif la. Askan wi lay fal nag, boo demee fàtte leen, dama lay delloo ci El Hadj Sakho waxoon ni doom yoon nañuy fàttaliku seen bàyyi. Koo xam ni moo la jox sant wooy wuyoo, koo xam ni dañ koo forcer pour mu yor la ba nga nekk mag force, ba noppi mu dee bàyyi làkku gentam, nga donn santam, donn gentam, mu dugg ci suuf nga fàtte ko, du ak ngor.
Déedéet.
Mais ku ñu tax nga am salaire, am 4x4, am indemnité, am immunité, nga dem Assemblée nationale fàtte leen, du yëfu gor. Nga député yi suuraale loolu, yóbbaale ko à l'Assemblée nationale te xam ne ñi leen fal du ñu ay dof, ay nit lañu.
Voilà.